Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
Jërë ngeen jëf mbokkeen tax na di baaxoo seetaan Sénégal Web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu, di leen ziare bu baax. Ñu ngi jàkkaarloo nga xam ne bu Serigne Mor Talla Tawfekh ci émission bi nga xam ne mooy leeral xam-xam. Ñëpp xam ne ci wàllum ñaan lay yëngu, wàllum seet, wàllum listixaar. Tey nag ñu jàkkaarloo moom ci biir Sénégal Web. Serigne Mor Talla, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, soxna Ami Ndiaye, taalibe Baye Baax Mbacke Darou Salaam, di nuyu mbooleem kuy seetaan seen bi di Sénégal Web, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Boo ko defee kon, ni ñu ko waxee rek, émission leeral xam-xam, bëgg nañ chaque semaine ñu def ñetti émission wala ñaar, waxtaan ci dëkk bi fi mu toll, waxtaan ci tur Yàlla, waxtaan ci asraar, waxtaan ci ñaan. Ndax fi mu ne lu gën xam-xam nekkul ci àdduna. Fi ne àdduna bi fi mu toll nii, mu jóg jamono gi nga xam ne àdduna bi léegi mu tukki, xam-xam rek mooy sauvetage fi ne moom moo mën a sauver. Li ñuy wax les sauveurs de l'humanité, loolu xam-xam rek moo ko mën. Xam-xam mooy réew. Boo ko defee kon, loo ñu laaj ci wàllu xam-xam daa nañu tontu, te li ñu lay tontu dafay nekk ci Alxuraan karim, wala mu nekk addis bu jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu tontu la loo xam si dafay nekk ci téere yoo xam si mag ñoo ko bindi bàyyi ko fi.
Ay sëñ Mor Talla, dañuy njëkkee ci wàllum seet ak listixaar, ndax ñëpp xam na ne buñ ne xam-xam rek xel yi day dem ci seet ak listixaar, surtout réew mi fi mu toll. Ñu bëree ngi seet ak listixaar naan réew mi dafa soxla sarax.
Xam nga, réew mi soxla na ñaar: sarax, waaye soxla na ñaan. Boo xoolee Sénégal mooy dëkk bi ëpp lu ñuy jàng kaamil, li ñu fi wàccee kaamil. Sénégal mooy dëkk bi ëpp ay jumaa ak i jàkk, du dëgg? Waaye Sénégal mooy dëkk bi ëpp accident. Sénégal moo ëpp, mooy dëkk bi ëpp lu fi nit ñi di génn àdduna, maanaam dee yi gaaw ngay dégg. Bu ko defee kon, laaj na réew mi ñu def ay sarax, waaye laaj na it ñu def ñaan pour dëkk bi mën a neex, mën a naat. Réew moo xam si Sëñ Tuubaa fi la tëdd, réew moo xam ne si Sëñ Fallu fi la ne, réew moo xam si Baay Ñas fi la ne, Seydi Hadji Malick Sy, Abdul Xaadir Jilaani li mu fi defar, Seex na Seex Saad bu li mu fi defar. Kon heure bi war na fekk Sénégal bokk ci 10 pays yi gën a neex ci àdduna bi, wala nga ne juróom-ñaari pays yi gën a neex ci àdduna bi.
Nga jàpp ne la mooy gàllankoor bi?
Li gàllankoor bi mooy faaw président Macky Sall woo ma man sëñ Mor Talla Tawfekh ak ñi mel ni man te yor kurus, mën a ñaan ci tur Yàlla, mën a ñaan ci alxuraan, wutal ñu ay makkaan, ay nekkuwaay, ñu yor suñ kurus, jël baatu Sénégal, xool tur Yàlla yu mu dëppool, ñuy wer di tur Yàlla ci dëkk bi, jàmm mën a am, xool sarax yi dëppoo dëkk bi, ñu génnee ko, waaw.
Ayca, yaa ngi wax ay accident sànq rek lañ dem ci benn accident, yaakaar naa ñoo àndoon. Accident yi bari na trop. Nga jàpp ne lan mooy saafara bi?
Bi ci jiitu mooy jinne yi. Xam nga jinne, Yàlla daf ko bind, bind doomu aadama. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni. Man Yàlla ma bind jinne ak doomu aadama ngir jàmm ma. Ci biir nit ñi am na ci ay nit ñoo xam si dañoo soxor, yenn doomu aadama yi dañoo iñaan, yenn doomu aadama yi dañuy agressé, ñenn ñi dañuy tooñ, dañuy rey. Noonu la amee ci jinne yi, jinne yi soxor. Te jinne yi lu ci ëpp dañuy dëkk ci mbalit, jinne dafay dëkk ci duus, jinne dafay dëkk ci yoon lu mel ne ay tali. Léegi nag ndox mu tàng, bu fekkee da nga koo tuur ci place jinne, wala nga tuur fa ndox mu sedd guyu, wala nga tuur fa ay xal, wala maanaam oto ji daw yenn xel yi ci balaal doomi jinne, su boobaa moo waral accident day am, day mer. Su meree mën na jinne ji mën na créer accident, ndax jinne pouvoir bi ko Yàlla may mayu ko doomu aadama. Jinne moo lay gis waaye doo ko mën a gis. Ñenn ci nit ñi rek ñoo ko mën a gis, mooy ñiy jëfandikoo wàllu tur Yàlla, kurus. Te pour nga gis ko ci wàllu kurus, faaw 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 da nga werda werda werd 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 lu mat 10 at wala 7 at pour mën a am ijaaba, pour mën a jàkkaarloog jinne gis ko. Bu ko defee kon, li ma la wax rek moo mën nekk na président Macky Sall woo sëñ Mor Talla Tawfekh ak ñi mel ni man te xam tur Yàlla, xam sarax, xam rawxaan, xam cuuraay yi nga xam si moom la ñu war a taal ci dëkk bi. Ñu def ko, dëkk bi mën a neex. Ndax Sénégal ba mu amee indépendance léegi mi ngi bëgg a yàgg te dara sensé wu fi dara. Fi ne boo tukkee dem Cameroun, dem Niger, ba ki dem laa jóge Niger, boo ñëwaatee ci dëkk bi, même image bi nga fekkoon nga fi fekkaat.
Ayco, gis nañ ay jigéen ñu bëri ñoo xam ne ay jafe-jafe la ñu am. Jigéen ñi am jafe-jafe ci wàllu sëy, ñu naan rab la, ñu naan saytaane, ñi nga xam ne dañoo am ndoxum cité, jàngoroy Kajoor, nan ngay jëflante ak ñoom?
Alhamdulilah, xam nga wàllu rab, jigéen ñi am rab, foofu li ma la ci leeral mooy Jigéen mën na rafet loolu, taaru, mu xees wala mu ñuul, am bët, maanaam si lu daal ba góor gu ko gis ba bëgg ko, loolu mën na nekk. Waaye bul fàtte ne nit ñi di bëggee la jinne di bëggee. Léegi da ngay gis ndaw soo xam si na muy defee pirig, teg cheveux naturel am, weex tàll, sol ay coquette, jinne ji mën na ko gis bëgg ko. Su ko bëggee nag day dugg ci ndaw si. Moo waral xale bu góor bi ba jéem a bëgganteeg ndaw soosu rek, jinne ji mën naa yàq seen diggante. Nga takk ko feebar, wala nga takk ndaw si ngeen di xuloo, wala ngeen di dem police ka dem ci tribunal yéeg a wàcc, wala nga takk ndaw si pour ngeen am doom du yomb, wala nga takk ndaw si saa boo sëyee ak sa soxna ndox mi war a nekk ci biiram dugg nekk nit, ndox mi génnaat. Loolu jinne àgg na foofu. Jinne mën na jàpp jigéen muy daanu daanu di say di say, kanamam di génne deret. Bu dee góor, jinne mën na la jàpp ngay daanu di say, sa kanam di génne mëni yu. Jinne mën naa waral nit doomu aadama bi jàpp ngay jàpp sa làmmiñ di ko yéey comme ku yéey si ngoom.
Allahu akbar.
Jinne danay waral nit ki mu nekk ci yow, bu nit ñi toogee di waxtaan, yow ci beneen monde ngay nekk, doo bëgg toog ci biir nit ñi, da ngay bëgg a beru. Jinne danay waral doomu aadama bi di jàpp ay bëñam di yéey kak kak comme ni kaña di def ak jinax. Kooku jinne da koy def. Jinne danay waral nit xel mi di gaaw fàtte. Nit koo xam ne kii lu bu tegoon fii léegi léegi sax xorom teg ko fenn sax, balaa mat 2 waxtu mu fàtte ko. Gis léeg-léeg koo xam ne ki jinne da koy jàpp ba or yi mu denc wala xaalis bu jaaro xaalis, bu dee jigéen nga. Wala bu dee góor nga, nga denc xaalis wala nga denc say caabi oto, daf lay gaaw réer. Jinne danay waral nit di jaxasoo, jekki-jekki jaxasoo.
Ku jafe-jafe yooyu ku ko am, nan nga koy taxawoo?
Kooku ku ko am Su boobaa dañ lay jox saafara alxuraan, saafara soo xam si boo ko sangoo 7 fan mu deñ.
nga koy faj?
Bu deñee ñu jox la ndombo goo xam si 7 gaw la, nga di ko takk bu dee góor nga. Bu dee jigéen nga, dañ lay jox cuuraay booy suuroo ak téere ndigg boo xam si da nga koy takk sa ndigg. Mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Waaw.
Ay ci ñu dikk ci ndoxum cité jàngoro Kajoor yi nga xam ne sonal na nit ñi trop.
Xam nga ndoxu siti moom, boroom xam-xam yi dañuy wax ni ñëpp ko am, maanaam feebar la boo xam si ku ko amul rek am nga gaana. Waaye critères yi, maanaam li muy def ci nit, ndoxum siti danay waral doomu aadama bi kawaru bopp bi, maanaam nit ki kawaru boppam di ruus, wala karaw gi du ñuul ni war a ñuulee, wala karaw gi di leel. Ndoxum siti dana yàq bëñu doomu aadama bi. Gis ko xam ne ki ay bëñam bii day metti bënn, bu wekkee boobu beneen bënn di mettiwaat mu wekki. Nga gis koo xam ne ki ay bëñam du weex tàll, day mel lu zone, wala bëñ yi mel ne lu ñuul. Ndoxum siti moo koy def. Dana yàq weewu doomu aadama bi. Dangay gis koo xam ne ki ay weyam wey day mel ne lu def ay affaire ay tërgën, wey day ñuul kukk. Ndoxum siti dana yàq weewu doomu aadama bi. Ndoxum siti dana yàq dégg-déggu nit ki. Nga gis nit koo xam ne ki nopp yi du neex, loo ko wax du ko mën a dégg. Ndoxum siti moo koy def. Bu dee jigéen nga, mën ngaa amee ndoxum siti, nga gis ni maanaam saa bu ëmbee mu yàqu, nga jàpp ne rab la wala dañ la liggéey, fekk ndoxum siti bi moo waral saa bu ëmbee mu yàqu. Bu dee góor nga, mën laa indi tële ci wàllu sëy, li ñu wooyee impuissance sexuelle, li tubaab di wooyee impuissance sexuelle, mën na la ko indil. Ndoxum siti mën na waral koo xam ne kii fu mu toll bu toogee suuf tànk yi day tàng, day mel ne tànk yi ay xal lañ ci teg. Ndoxum siti moo koy def. Dana yàq bët doomu aadama bi. Gis koo xam ne kii ay bëtam, maanaam li ci war a weex day mel lu am ay taches ñuul, wala mel lu xonq, wala li ci war a ñuul du ñuul kukk, day mel lu xaw a gris wala mu vert, wala gis ne li ci war a ñuul day am leneen lu ron lu weex lu ci nekk. Kooku ndoxum siti moo koy def.
Ku mu dal, traitement Bi, traitement bi?
Kooku traitement bi, faj gi garab gi ma ci yor, 4 fan mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat, 4 jours.
4 jours nga koy traité.
Ndax day ànd ak alxuraan karim. Yàlla moo ne maa faratnaa fil kitaab min shay'in, téere bi bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir alxuraan karim. Saafara yi ñuy joxe ak garab yi dañ koy boole ak alxuraan, te alxuraan lu mu bokk rek maanaam loolu day daal di gaawal mbir. Moo tax 4 fan ci lañ koy saafara mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat.
Ecco, dañuy dikk ci yenn saa yi muy jàngoro goo xam ne góor ñi li ñu koy jooy bari na, muy suñu mbokk yu góor yi nga xam ne dañuy gaaw a tële, rawatina xale yi. Yenn saa yi dañuy gis xale boo xam ne 20 ans la am di jàmbat ne dafa am mënatul yëg boppam ni mu ko war a yëgee.
Tële ci wàllu sëy li koy indi bokk na ci lekk yi ñu lekk léegi. Bu njëkk mag ñi dañ daan lekk laaxu caaxaan, laaxu bisaab, laaxu soow, laaxu daqaar. Léegi nag lekk yooyu dañ koo tege nee, ñenn ci nit ñi duñ ko lekkati. Ceebu jën lañ lay tegal boo xam ne si day am jimboo wala mu am tem-tem wala mu am masi, def ci géej gi. Di sax géej gi sax daan taxaw, géej gi day indi feebar rein. Géej gi ak keccax.
Géej ak keccax. Loolu ñu njëkk ña daan ko lekk de.
Déedéet, maanaam géej gi ak keccax ni ñu koy lekkee fii Sénégal, ceebu ñebbe chaque jour, chaque jour nga reere ko.
Xorom su bëri si ñu ciy def ak géej gi, maanaam ni ñu koy dencee ba xam nga géej gi jën la woon. Noonu ñu koy dencee noonu ak xorom ba mu yàgg. Dafay indi feebaru rein. Te feebaru rein, yal na ci Yàlla musal, baaxut. Te Sénégal yi dañoo bëgg ceeb. Ceeb rek du dund, ceeb rek nekkul ab dund. Ñaar kenn mënu ko taxale Sénégalais yi. Wala boog faaw Yàlla mayal dëgg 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 muy mburu ak ceeb, te benn baaxu ci. Mburu day indi hémorroïde. Seere bi day indi seere pat la. Te Sénégalais yi ku xëy lu ëpp ci nit ñi ku xëy moom ngay ndekkee, dafay indi seere. Ceeb bi dafay indi feebaru deret. Mar détail lu mel ni xeetu jalis yi ngay dégg. Lu mel ni koo xam ne ki da ngay jékki-jékki sa tànk yi mais du mën a banku, du mën a tàllu, tànk yi metti.
Tànk yi metti.
Koo xam ne ki day jékki-jékki naan la sama yaram bi dafay jékki sama yaram bi diis gann may tayal. Kooku ceeb bëri bi moo ko indi.
Ay coow ñu dugg ci actualité, gis nañ temps yi coowul politique yi bari na. Ousmane Sonko woote na fi bu yàggul rek benn journée, mën naa ne la benn 10 minutes la waxoon, waaye mën na une heure de temps boo xam ne nit ñi doon tëgg ka, mën naa ne Touba Sénégal yëpp doon na riir ba ci Mbàkke Bawal. Nan nga jàngatee coowul politique la fi ne nii, diggante dinaan liste bi du jàll, liste bi day jàll, ba mu indi yenn coow ba bu yàggul rek ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan?
Li may wax ci liste bi mooy Macky Sall moom mooy président bi. Bu fekkee ne wóolu na boppam, na bàyyi waaye Yewwi Askan Wi ak ñi bëgg jàll ñu jàll, ñu jongante. Bu ñu ko gañee mu jàpp ci Yàlla, bu gañee ñëpp nangu, loolu gën a yomb soxna si. Muy benn. Deuxièmement, tudd nga Ousmane Sonko. Xam nga Sonko, Yàlla daf ko may loo xam ne si mayu ko woon Abdou Diouf, mayu ko woon Senghor, mayu ko woon Abdoulaye Wade, mayu ko Macky Sall. Te jàpp ma ne sax Sonko li mu am, est-ce que keneen dana ko amaat ci politiciens yi?
Yéen daa mel ne sëriñ su ndaw si yéen ñëpp Sonko ngeen de, li may gis ngeen ni kii Sonko bari na de wala.
Parce que dañoo gis ci moom lu ñu mës a gis ci kenn moo tax.
Kon daal yéen bi ngeen li si xaare mbiri Sonko yëpp mbiram doy na leen.
Luñ tàmbalee dañ ko jiiñ ci viol ci Adji Sarr. Nga gis sénégalais yëpp yëpp yëpp, li ëpp ci nit ñi sénégalais yi jugé nañ te procès amagut. Xam nañ ne viol amu fa. Loolu yow moo la war a njëkk jaaxal. Viol dafa garaaw, lu garaaw la, maanaam du lu ndaw daal. Du sa bokkut ak sàcc, bokkut ak dóor nit. Viol dafa nekk loo xam si moo crime rey nit, moo li ñuy wax cambriolé. Dajji boutique. Boo demee ñi xam droit xam nga ne du lu ndaw. Léegi nag ñu jiiñ ko ab politicien. Sénégalais yi li ëpp ci nit ñi xam nañ ne lii dëgg. Loolu war la xam ne Sonko du nitum neen. Ñu dem ba mu yàgg, Adji Sarr mi ko jiiñ mujj mu weddi boppam moom. Dil bi nga xam si dañ ko diloon Adji Sarr mi bëggoon min jël pour mu teg dil bi dafa desee. Bu doon tey scénario la, dama lay wax ne rôle bi ñu ko jox da ko mënut jouer. Adji Sarr dafa desee yeewu tegi dafa xaw a des. Ba boo xoolee bi ko sa mbokk journaliste yi dékkee micro ak sortie yi mu def, kon kan la ñuy yow nga jiñ ñi viol lu mu garaawee nga war a naqarlu diggante bi. Gis naa ko muy sinap di sinap di solu mel ni affaire bi météo ko, nga xam ne lii dil la kii Ami Jay dil la bu ñu doon dil ngir yàqal Sonko. Dil bi kalaate na parce que ay Sarr mi ko séqal dese naa man affaire, maanaam liñ ko yan dil bi mënu ko At nu ko, waaw, loolu moo am sax nag sëñ bi.
Attanu ko daal, loolu nga jàpp. Ay coo gis nañ Macky Sall tey mi ngi Tiwaawoon, noo jàngatee demu Tiwaawoon gi, teg fa xeer hôpital bu toll ci ay milliards yu takk yoo xam ne rek teg na xeer bi tey?
Demoon na fa bu yàggut ci liir yooyu, liiri Tiwaawoon yi.
Liir gaañu woon, 11 liir yi.
11 liir yi, xam nga ñëwoon na fa bi yàggut dara mu ñëwaat. Politique rek, politique kese la.
Kon nga jàpp ne day politique.
Politique kese kese kese. Macky Sall mbiram jeex na bu yàgg. Mbiram jeex na bu yàgg. 2024 day abal Sénégalais yi.
Nga yaakaar ne troisième mandat nga yaakaar ne.
Du fi amee mukk mukk. Kooku moom borom kurus yi ñëpp ñu yor kurus di ñaan ba ci man du ma seetal loolu. Man jaral na ma dem ba fongale mi wut fa néegum ñax, dugg xalwa, mbooleem xam-xam bu ma lu ma xam ci tur Yàlla mu werdu ko, ñaan Yàlla ngir mu toogaat.
Ndax Macky Sall jóge ci réew mi rek.
Bi mu njëkkee, bi mu toogee, gis nga ko, mbooleem kuy kilifa ñu sant seex yi Sëriñ Tuubaa yi, Mbàkke Mbàkke yi, passeport diplomate yi amoon, oto yeeg yeneen Abdoulaye Wade joxoon, lépp lépp la nangu. Donc déjà loolu rafetul. Nga gis bi mu toogee, jàngkat yaa ngi kaas. Xoolal suñu mbokk musiciens yi, képp ku ci génnee benn clip wala benn son single pour nga tukki day yomb, taf taf nga tukki am sa xaalis.
Mais jàngkat xasaay yi nga xam si dañuy tagg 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 yonent bi, di jàng xaside yi Sëñ Tuubaa yi. Léeg-léeg gis jàngkat boo xam si day mën a jàng loolu, am talent, waaye mënta xëy am 5000 francs wala 10 000 francs. Te état bi waroon naa régler seen problème ba képp kuy jàngkat au moins nga mën a am salaire, ñu taxawal benn mbir boo xam si kuy jàngkat di nga mën a gis sa bopp. Fi ne Sénégal dafa xaw a dafa maanaam dafa xaw a doy waar, day dëkk bu xaw a doy waar. Yaa ngi dégg? Muy benn nga gis maanaam bi mu toogee, ñu yëngatu ci wàllu culture, neen la culture bi doxut, baykat yi neen la bay mi doxut, sàmmkat yi koo talal micro mooy la sàmm mi baaxut, banque yi nga xam si ñoo fi nekkoon di leble xaalis nangootuñoo leble.
Xanaa da nga jàpp ne réew mi féppay metti.
Fépp metti, maanaam daal ñoor gu dagg la, ñooru caay gu dagg. Waaw, léegi nag bi mu daggee, jëmmi caay ji moom mi ngi suuf ndax ñoor gi dagg na.
Ay ca waxtu bi dafa mel ne xaw nañu xoj. Instant bi lan ngay dénkaane waat rek ak sarax yoo xam ne nga baaxee ko waa réew mi rek, ndax yow buñu jàkkaarloog yow rek suñu xel di dem ci sarax, ndax ñëpp xam na ne réew mi fi mu toll soxla na ñaan, ndax ñu bari ñu ngi tiit naan Sénégal dana tàkk.
Waaw, damay joxe benn dog boo xam ne si danaa ko joxe mboolem ko am sa kurus nga di ko def sa baaxanu masaan suba ngoon. Huwa allahu allahu muhammadu taaha yaasin latif, 70 yoon.
Sa suba ngoon.
Sabaaxanu masaan, bala nga ko tàmbali da ngay def astaghfirullah 100 yoon, allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim 100 yoon, soog a werd huwa allahu allahu muhammadu taaha yaasin latifu 70 yoon. Boo paree nga werd yaa maliku 70 yoon, yaa wahaabu 70 yoon, yaa rahmaanu 70 yoon, yaa tawaabu 70 yoon, yaa allahu 70 yoon, yaa latifu 70 yoon, yaa jaamiu 70 yoon, yaa wahaabu 70 yoon, yaa waasiu 70 yoon. Nga werd yaa baax yi 70 yoon, yaa baru yaa kaaf yi 70 yoon ak yaa baariwu 70 yoon.
Macha Allah.
Lii ma joxe, ku ko def ci réew mi, képp ku yor sa kurus da nga koy def suba ngoon, saxoo ko. Réew mi dana sensé, xéewal yi dana ñëw, naataange ñëw, jafe-jafe yi dana daquwaat.
Ayca, nga joxe numéro téléphone yi.
Kon numéro bi moo nekk ci kanam écran bi rek.
Baaru écran, waaye nga rek nga waxal rek nit ñi.
Mboolem koo xam ne ki soxla nga ma ci wàllu ñaan, wàllu faj, wàllu firi gént, istixaara, man nga ma woo ci 76 369 27 27, 76 369 27 27. Numéro boobu it am na WhatsApp. Suñu mbokk yi nekk bitim réew, ku ma si soxla man nga ma envoyé vocal. Boo ma envoyé vocal danaa la tontu, incha Allah.
Ayca, jërëjëf, ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.